Te it jàng ngeen Seydina Ali Ibnu Abi Talib radiallahu anhu mi sallallahu alayhi wa sallam ne ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Moom waxoon na ni man allamaka xarfan waaxidan fa huwa mawlaaka. Ku la xamal benn xaraf rek sa buura. Seydil Xaaji Maalik sunu sëriñ radiallahu anhu nag, moom ba mu ñëwee gis waxu Seydina Aliyun ji, da di jëfandikoo lam daan digle: ku dolliwul wàññi nga. Sëriñ Abdu radiallahu anhu daana ko wax ci mujj dundam, daana ma wax ne ku dolliwul wàññi nga. Ba Seydil Xaaj Maalik xoolee waxi Sidna Ali ibnu Abi Talib jooju, man allamaka xarfan waaxidan fa huwa mawlaaka, Seydil Xaaj Maalik xamaat ni wa nazmu lil qaari'i in araada darsal ulumi bila taayi jaada. Li mokkal woy mokkalul wesar. Mu woy loolu waxi Sidna Aliyun ji. Loolu Sidna Aliyun wax ni ku la xamal benn xaraf sa buura. Seydi Maalik ne wa qaala sayyidi Abu Turabi sihru nabiyi tayyibul ansaabi wa innani abdun liman allamani xarfan yabiicuni aw yactiquni aw istaraqa inna sa taalimi abuka fi diini bila tawhimi xaqul muallimi ala xaqil abi id kaana li diini wa daali nasabi radiallahu anhu. Waaw, nee na ku dolliwul rek wàññi nga. Bala maa continuer ci sax loolu ma jëm, dafa fekk na Seydi Bouya Guèye moom laa jota teewlu turam, laaj ko it fu mu dëkk. Waaye bu ma ko tuddee rek, tudd naa mbooloo bi toog ni yëg naa ni mbooloo bi moo nekk ci kanam te rafet nu mu ci nekkee. Sëriñ Omar nee na ma kilifa la goo xam ne li yàq njiit defu ko. Njiit jiitu ferank laay ca yoon waa bon ci moom, kenn du ko mën a jéggi, kenn du ko mën a tëb, waaye moom deful loolu. Mbooloo mi nag, mbooloom jullit moo dem, waxuma la mu ñuy askane Sénégal. Maam borom Tuuba radiyallahu anhu daf ca am njaboot, maam Seydil Hadj Malick am ca njaboot. Te daanaka kat tariqa yi ñoo dul benn, waaye du ñoo ñaar ñooñu. Maam Maaram Mbakke, boo génnee Tuuba jëm Daara Jolof ba paase kaddu balloo ji, paase Darma, dëkk bu ñuy wax Darma, Jolof Jolof yi di ko wax Déeyaali, ca ngay jot dëkk bu ñuy wax Mbakke Jolof. Fa lañ denc maam Maaram Mbakke. Bay Fadilu Mbakke tabax na bàmmeel ba radiyallahu anhu. Moom meññi maam borom Tuuba, moom meññi Seydil Hadji Malick. Ndax nun ñii maag Omar mi, góor gu ñuy wax Demba Bunna dafa am soxna suñuy wax Mati Mbakke. Mati Mbakke la Yàlla saraxe góor gu ñuy wax Ahmadu Si, saraxe ko jigéenam bu ñuy wax Basin Demba, saraxe ko caata mu ñuy wax maam Ousmane. Maam Ousmane mooy wajuru Seydil Hadji Malick. Maam Mati Mbakke moo jur Xaadimoo Basin mi jur sunu bàyyi nun ñii. Su ma ko fiy farañ fànce dañ fiy guddee, waaye njaboot googu maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Soo demee Tuuba fi qaydi xayaati walidina almarhumi Cheikh Mouhamadou Fadil Mbakke, ngóor soosee mu tafoon ci wetam Muy bind ka maasa ka nuyu nit ña ak a dalal, ñuy ko wax Serigne Ndiaye Gédé. Birahim Ndiaye ma ko jur ak suñu baay bokk benn baay, ak am rakkam Alioune Mbakke. Yàlla yóbbu na leen seen njaboot a fa ne ba tey. Damay dem Touba, ñu wër ma naan baay baay, mu neex trop. Ma amaat ci beneen jagle. Maam borom Touba radiyallahu anhu, bi mu nekkee njaareem, daaray kaamil ñaari groupe la. Groupe boo xam ne mbooloo la ak juróom-ñaari nit ñu mu tànnoon moom, teg leen fi peggam. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, daa ngeen di dégg turam, ak sëriñ Demba Kebe mi nga xam ne moo nàmp yàbb sama yaay nàmp yàbb. Su loolu lépp wéyee, boo ni liimaan li lislaam rekk matal nga lépp. Ndax ñaari bokk rekk am: bokkuk deret, bokkuk diini. Te kat mbokkam deret li muy bari bari sañ-sañ ci yow ak li ko Yàlla jox yépp ci yow, tere wa ñu walbatiku ni uxuwatu diini aqwa min uxuwati tiini. Bokk ak diine gën a yaatu gu askan. Dugg ndutu Njaasaan, génne ko ca Puur, génn Kees, dugg Kajoor, ba baa ngay dem Gumba Géewul, Njaambur, Njaambur sax Kébémer la doore. Ndànd dëgg dëgg mooy xolu Kajoor, ba door a dugg Njaambur. Ah, boo jëmee ca sa càmmoñ, yaa nga jëm ba ca Gànjool, Gànjool ya, ba dugg Waalo, Waalo ya. Boo jëmee ca penku ba, yaa nga Njaambur, yaa nga Njaambur ba cuus ci Kajoor. Caameen googu ma tuddoon léegi, Caameen Kajoor lañ koy wax. Boo ko génnee ngay door a dugg Jolof.